Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, Touba ca kanam, kuréel gu am maanaa gu nga xam ne nii yitteem yëpp mooy lépp lu jëmale dëkk bu sell bi ca kanam, di jëfe ndigal li fi Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bàyyee woon keroog ba muy laaj murid yi, kenn ku nekk na indi 28, te ku ko mën a fàgguwaale say waajur wala say maam ya jiitu sax nga def ko, ndax dama bëgg ba ëllëgee lépp lu ngeen bëgg a defati ngeen def nii, ndax damay bañ ku leen mënal sañal leen. Mbokk yi, saa bu Touba ca kanam jógee ngeen ànd ak moom ci liggéey bi. Ñu ngi fii ci Xayra 2, waaye xam ngeen ne barab bi bu ñu tuddee pencum Bay Wàdd, toll na ay jamono kenn mënu faa jaar, yoon wa baaxul, ndox ma di ko nangu, oto yu bari yàqu fa. Touba ca kanam ñëw na fa def fa assainissement. Fa bisu fa oto Dakar dem dikk ba daan taxaw di fa yabe ay client, ba ñoom mënatuñ faa taxaw ndax tali ba baaxul, ndox ma nangu na ko, oto yu bari daanu fa guddi ak bëccëg. Touba ca kanam ñëw def fa assainissement, yemu ca de ba tey def radier ci tali bi nga xam ne tur wi gën a siiw ci Xayra 2 la nekk, waaye mooy guyu sew. Tey ñu ngi fii nag ci jàkkay Sëriñ Fallu, jàkkay Sëriñ Fallu ba tey ca guyu sew, ngir lan? Daara tànneef yi nga xam ne Touba ca kanam daf cee fas yéene def ñeent ngir jege askan wi, ngir jàngal ndongo yi, jàngal seeni doom. Def Gede benn. Tey Touba ca kanam dellusiwaat na ci barab bi nga xam ne def na fi assainissement, def na fi radier, def fi éclairage public, ndax gis ngeen mbedd yi ni mu leeree, Touba ca kanam. Tey dellusiwaat nañ fii di fi def daara tànneef boo xam ne dañuy teg xeer wi léegi ci njiital Sëriñ Xabaan mi nga xam ne moom lañ dénk daara yi ci dëkk bu sell bii di Touba. Loolu nag mbokk yi day wane ne lépp lu ngeen bëgg rek ak fu ngeen ko bëggee na ne ci dëkk bu sell bi di Touba, mën ngeen ko am de, ndax firnde laa ngi nii. Quartier bii Touba ca kanam def na fi assainissement, quartier bii Touba ca kanam defar na yoon wi, quartier bii Touba ca kanam leeral na ko, quartier bii Touba ca kanam a ngi fii samp daara joo xam ne bu noppee lu toll ci 100 ndaw yu dëkk ci gox bi dinañ mën a ñëw jàngee si fii. Loolu nag ñeent la ci Touba ca kanam fas yéene defar. Gede noppi na ba ñu ngi cay jàng, tey ñu ngi fii mbokk yi. Kon xam ngeen ne la sëriñ bi waxoon mooy lii rek de, dama bëgg lépp lu ngeen bëgg a defati ngeen def nii, ndax loolu lépp bu ko Touba ca kanam mënee, Yàlla ak yéen a tax, Yàlla ak seen 200 yee tax.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, yéen waa Touba Info, Touba ca kanam gépp rek, di am mbégte bu baax a baax ci waxtaan wi, di wax ne rek li ñu taxawoon na ñëw fii tey moo doonoon teg xeeru ñaareelu daara ji nga xam ne mooy daara tànneef Touba ca kanam, mu bokk ci yi nga xam ne da koy liggéey ci dëkk bi jëm ci wàllu daara. Bii nag mooy ñaareel bi, dañ ci tàmbali woon, ñu ngi ko defoon ci Gede, Yàlla dogal na noppi na ba ña ngay jàng. Te yéen ñëwaat tey ngir sos ñaareel bi, am nañ ko kilifa yëpp ak mboolem waa Touba ca kanam yëpp. Di wax ne daara dafay day lu am solo, ndax dafa mel ni Touba ca kanam du ko tàmbali yàggut, waaye amoon na yeneen liggéey yoo xam ne ñu ngi ko def ci saat ci wàllu alxuraan ak daara, waaye mu toog xaar ne kat alxuraan karim daara yi ñu dimbali am na solo lool, waaye nag doon na gën a baax bu ci taxawale yoo xam ne moom moo koy saytu boppam ni mu ko bëggee, ndax ginnaaw moom dafa ñëw rek ngi indi solution ci lépp. Ñu gis ne daara am na ay problème, kon soxla na ay solution, ndax daara yi fii nekkoon muy daara yi cosaan yi amoon na ay problème, yu mujj itam bi daara internet itam ba léegi am na ay problème, ndax boo xoolee daara yi cosaan yi temps bi daana yàgg, daan bind nag di mokkal, waaye temps bi da yàgg, ñaareel ba toppatoo bi mën naa am daana des. Bu ñëwee ci daara yi internat yi, toppatoo bi mën naa baax, waaye njàng mi dana gaaw gaaw boo xam ne bu àndut ak farlu fàtte fàtte dana yomb. Bi topp tam mooy daawuñ bind, est-ce que jàng bu mokkal Alxuraan karim ba jàngale ci daara te mënut a bind. Loolu nag jàpp naa ne ayib la, ndax bind dafa bokk jàng, te ñun ñu dëkk yoo xam ne dañoo bokk ñu dëkk yi gën a siiw ci mën a bind, muy Touba ak Njaaréem. Moo tax ñu kon nag nañ jël ñaari modèle yooyu, muy daara cosaan yi ak daara internat yi, def ko benn modèle mu nekk daaray tànneef, ñu tànn ñaar yi gën yëpp boole ko, ngir gone gi bu fa génnee mën a am njàng mu am qualité, moo xam mokk na moo xam mokk, waaye dina am qualité bu mat sëkk ci li mu laaj ngir bu ñuy jàng alxuraanu karim.
Loolu moo waral ñu taxawal daara yi. Naka noonu ñu gis ne tamit programme yi nga xam ne moo fi nekk ci dëkk bi baax na, waaye alhamdulilah Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, moom it mu ñëw liggéey lu programme boo xam ne programme bu excellent la wax dëgg yàlla, ndax lii ñu wax lépp ne mooy suñu nammee ci daara ji mañ ci programme boobu. Ñu kon nañ ko jël dëppale ko suñu daara yi nga xam ne dafa day wut ak daara yi nga xam parce que daara yi da ngay jàng guddeeg marax bii nag suba ngoon da ngay jàng, waaye nag ñu jël ko nag étalé ko ba nga xam ne da nga koy mën a jàng ni nga ko bëggee, nga xam ne ku génn ci daara jee doo ko xamee ku génn ci internat wala ku génn ci daara yu cosaan, ci wàllu mokkal ak ci wàllu njàng mu set. Bi topp mooy tamit ñu gis ne daara yi fi nekkoon ak école yi amoon nañ tuuti jafe-jafe, mooy donga bi daan jàng ci daara ji bu amul tuuti rek ndimbal rek mën naa am complexe ci ñuy jàngal ñuy jàng tubaab. Ñu gis ne kon nañ liggéey daara yoo xam ne kenn du ko xamee école wala sax mooy gën a moderne école yi, gën leen a rafet, ña fay jàngee du sol uniforme yoo xam ne mooy dàq yi ñu sol ci école yi, di dugg heure di wàcc heure ba pare di set wicc, ba pare tamit kenn du leen dóor. Ñu jàpp ne loolu dana tax nit ñi gën a jubluwaat alxuraanul karim, xam ne dëgg-dëgg na Sëñ Tuubaa moom loolu rek moo doon bëgg-bëggam. Des lépp fu ne moom xëy na dañoo dab, waaye suñ cosaan moom mooy alxuraan. Daara yi dañoo bëgg mu dëj Tuubaa gépp. Fi ñu toll ne jot nañ ci sumb ñeent, benn pare na, bii mooy ñaareel bi, am na benn bu nekk fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabir ak bu nekk ci Ndindi. Bu noppee nag ñoo ngi wax mbokk yi dëkk bi yëpp, képp xam daal barab ba nga nekk am nga fa barab boo xam ne bëgg nga daara nekk fa te mu yell fa te nga bëgg ko liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala, liggéeyal ko Serigne Touba, ñoo ngi lay tàllal loxo, ndax dañoo bëgg daal fépp fu mu yittewoo ñu def ko ba xam daal lu mu gàtt gàtt moom bëgg nañoo tàmbale 20 daara lu mu gàtt gàtt. Buñ ci noppee nag teg ci ay majalis jàngale xam-xam, teg ci ay école jàngale xam-xamu àdduna, nga xam ne gone yi bu fa génnee day mat sëkk, day xam alxuraan, xam diine, jàng àdduna. Lu tax sax du dem ba nekk pilote wala mu nekk ingénieur di tabax bâtiment yu mag ci dëkk bi, tabax buñ soxlaa tabax jumaa ji woo ko muy tar alxuraan di tabax yëpp. Àdduna ak xëy na lu mën a nekk la, ndax gis nañ ñi ko essayé réussir nañ ci. Seulement rek nag am na tuuti yu ñu ci war a jekk-jekkalaat yoo xam ne ñu ci nekk di ko def. Gone gi mi ngi fi duggee ci 7 at ba 10 at, bu ko ëppee duñ ko jël ci, te bu duggee bu defee 6 at day génn. Niñ tëral maanaam niñ tëralee 6 at yi mais xale bi bu ñëwee bees ñaari at jëkk yi alxuraan dong lay jàng, ndax dañuy bañ xel mi di am lu ko jaxase. Bu demee nag ba xam ne dëgër ba nga xam ne lu mu gàtt gàtt àgg na yaasin wala yu mel noonu, bu ñu ko jàngal diine ci làkk bi mu nàmp tàmbale ko moom, nga xam ne diine faaw ñu xam ne comportement la, diine pratique la, te pratique nag laa ko wax jàngee rek bu ko sa cër nangoo rek nga mën ko def. Ñu tàmbalee ko ak ñoom jàng olof bi, bu ñu demee nag ba xëy na ba mokkal ba am 5 at yi xam ne mu xam na diine baax ci olof, ñu doog ko dugal nag jàng majaalis. Programme bi nga xam ne Sëñ Tuubaa la programme moom la programme moom ñu war ko jàng xale yi mu dëkk ci moom. Bu noppee ñu teg ci jàngum école moo xam ne lépp lu ñu jàng rek te muy jàng mu Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne bépp xam-xam rek bu am njëriñ baax na, loolu la waxoon. Xam-xam bépp bu am njëriñ bu kullu bu mën a fekk yafi la waxoon, boom xam rek baax, bu am rek te amul lor.
Lépp it sa Touba Ca Kanam moo ko jël en charge, sëriñ daara yi leen di jàngal.
Waaw, lépp suñ daara yi fay jàngale yëpp moo leen di Waaw, dañ leen tànn tànn bu mat sëkk, ndax da cee bokk ne Touba Ca Kanam ñaar yëpp ngi def formation sëñ daara, yow xam nga ci dara.
tànn ñoom.
Te ñu gis ne sëñ ñooñu formé sëñ daara yooyu am nañ qualité bu baax a baax, te tàmbali leen am effet ci daara yi bu baax a baax a baax. Moo tax charte yi ñu tànnee ki war a jàngale mooy doon alxuraan ji, faaw mu alxuraan ji mokkal ko, wala boog mu miin ko lool, faaw mu am maxaariju xuruuf bu baax, faaw mu xam tajwiid, faaw mu am engagement, faaw it nag mu bokk ci noonu waa kër sëriñ bi. Loolu lépp wax dëgg yàlla charte ci bokk, ndax rek dafa mel ne ñëpp lépp lépp a baax, waaye nag menn mbooloo dañuy bokk nuñ jëm, mooy tax ànd bu mën a neex, lu ko mooy rek juyoo mën naa am. Kon daal charte yi mooy yooyu.
Effectif bi it da ngeen ko bàyyi xel ba dafa mel ne sëriñ daara yi du benn sëriñ daara rek, ay sëriñ daara yi.
Waaw, daara ju nekk ñu ko programme bi 100 donga, 50 jigéen, 50 góor. Bu ko defee ñu def ko rek ñeenti xalqa, xalqa bu nekk war a am 25 personnes. Waaye nag ñu xam ne dañoo sàmmonteeg bu baax a baax diine, fexe ba séparé jigéen ñi ak góor ñi. Même jigéen ñi jigéen ñi leen di jàngal, góor ñi góor leen di jàngal. Ñu jàng nag ci nizam bu normal, dañuy dugg 8 heures ba midi et demi ñu wàcc bind ba une heure ñibbi, ñëwaat 3 heures nekk fa ba 18 heures ñu wàcc. Loolu daal mooy programme bi.
Amul fay.
Kenn du fay dara. Te it nag dafay jàngale alhamdulilah dañ leen fay loo xam ne mooy li ñuy fay wala mu doon lu gën li ñeneen ñuy fay.
Macha Allah. Liggéey bi du yàgg, door nañ liggéey bi du yàgg.
Waaw, ñoo xam naa daal bu bëree bëri mën naa ba juróom-ñaari weer su bëree ba bëri, te bu noppi incha Allah bëgg nañoo songaat ñaar ci des ba at mi jeex, bëgg nañ ñett yëpp taxaw incha Allah rabbi, loolu lañ ci bëgg.
Abdourahmane Diouf, nekk chef d'équipe ci entreprise Touba Belel, ñoo fi ñëw tey du teg xeer bi Waaw, di tey xayru daara tànneef. Waaw, di ñaan si Yàlla boobu suñu borom kartanal ñu, dooleel ñu ba niñ ko bëggee ñu joxee ko noonu mu mucc ayib ci kàttanu suñu borom.
Ndax qualité liggéey bi ñu leen sas fi mën nga ñu ko tënkal tuuti ak qualité bi?
Waaw, qualité liggéey bi de, am nañ yaqin ne danañ ko matale ci kàttanu suñu borom, parce que objectif boobu lañ am te fas yéene nañ ci kàttanu suñu borom niñ ko bëggee ñu sottalee ko noonu, parce que bëri na liggéey yuñ jaar, Yàlla dogal na na ko seen borom yi bëggee noonu lañ ko sottalee.
Ndax liggéey bi dina yàgg ak ñaata temps lay doon?
Waa, liggéey bi day ñoom ñu ngi ko tënk ci 2 weer, wante ci kàttan suñu borom bu fekkente ne li nga xam si ni moom la ñuy yittewoo muy jumtukaay yi ñuy liggéeyee amul benn tardement, lépp mi ngi ñëw ni mu war a ñëwee, ci kàttan suñu borom 2 weer yooyu dana leen ko libéré ci kàttanu suñu borom, incha Allah, ci kàttanu suñu borom.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.